Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadyihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan suñ boroom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq, defal ñu jàmme àdduna ak jàmme alaaxira. Mbokk yi, ñoo ngi leen di dalal ci seen yóbbalu suba. Ñoo ngi ak yéen ci aaxiru zamaan, di xew-xewu mujjug jamono. Ñu tolloon ak yéen ci wàccuk Isa Ibnu Maryam ci jamono ak faatuk Masiixu Dajjal. Ñu tàmbali woon ci aaya bi nekk suratu Nisa. Borom bi tabaraka wa taala di ca wax ne kii di Isa Ibnu Maryam, kenn faatu ko, kenn reyu ko, waaye it kenn daaju ko ci ab croix. Kon ana lu xew? Yàlla mooy ki koy nettali. Borom bi tabaraka wa taala baad audu billahi min alsheytaan arrajim, mu ne: wama qataluuhu wama salabuuhu walakin shubbiha lahum. Yàlla mu ne: wama qataluuhu, reyuñu ko, kenn reyul Isa Ibnu Maryam. Wama salabuuhu, kenn it wekku ko ca croix ba. Walakin shubbiha lahum, waaye dañ leen ko cuubal. Kon loolee la muy tekki mooy ab julit warul gëm ne kii ci croix bi Isa Ibnu Maryam la. Déet, du moom. Dañu cuub kay Isa, bàyyil leen fa seen waa ji, ñu daldi daaj seen waa ji, jàpp ne Isa lan cuub. Yàlla mu ne: wa inna alladina ixtalafu fiihi la fi shakkin min. Borom bi mu ne ñi nga xamante ne nii werante nañ ci mbirum Isa, ñoom ñépp ñoo ngi ci ak déngi-déngi, ndax ki ñu daaj nii suñ waaji la wala Isa la. Ndax ba ñu yebalee waaja mu dugg foofa Isa nekkoon ngir jàpp Isa génne ko, waaye ca ba mu génnee, maanaam ñaari nit lañ waroon am fekk foofu, waaye kenn lañ fa fekk. Borom bi tabaaraka wa taala lam wax mooy dafa ne dama leen a cuubal seen waa ji, dama jël jëmmu Isa bi rek daal di koy cuub, këppal ko waay si, yëkkati Isa Ibnu Maryam. Ñoom nag bañ duggee fekk fa seen waajooju nga xam ne mooy kañ yabaloon ngir mu jàpp Isa, ñu daal di ne ko nag: yow yaay Isa. Waaye sa mu ngi leen naan duma Isa, Isa jaar na nii, duma Isa, waaye gëmuñu ko ndax Isa la ñu gis ci moom. Ñu daal di koy jàpp nag, daal di koy daaj. Werante gi nag ne tulleeg man la seen biir. Ñu ne fa nag di werante naan: bu fekkee ki ñu daaj Isa la, ana sunu waaja? Wala bu fekkee ne sunu waaja la ñu daaj, ana Isa? Borom mu ne la fi shakkin min, ñoom ñëpp ñoo ngay déngi déngi. Yàlla mu ne maa lahum bihi min ilmin, amuñu ci xam-xam bu leer, illa ittibaa dhann, njort dong lañ ci am. Borom mu ne wama qataluuhu yaqinan, mu ne reyuñu ko de, reyuñu ko yaqinan, maanaam rey gi amuñu ci certitude. Ñoom seen jëm bopp wóoru leen ne kii ñu daaj nii Isa Ibnu Maryam la, wóoru leen, maanaam ba tey ñu ngi ci am ay dut. Li am daal, borom bi nee na bal li am mooy rafaahu llahu ilayhi, Yàlla tabaaraka wa taala da ko yëkkati jëme ko fa moom. Bal rafaahu, Yàlla yëkkati na kan Isa ilayhi, jëme ko ca moom. Allahu akbar. Wa kaana allahu, Yàlla nekk na azizan, ku tedd, xakiman, ku xereñ lool. Maanaam borom bi nekk na ku not ci ay mbiram, waaye ku xereñ lool ci li muy def. Borom bi tabaraka wa taala digoon na loolu Isa Ibnu Maryam njëkk mu koy def, ndax Yàlla waxoon na ko ca suratu Ali Imran Ne ko id qaala Allahu yaa Isa inni mutawaffiika wa raaficuka ilayya wa mutahhiruka min alladina kafaruu wa jaacilu alladina ittabacuuka fawqa alladina kafaruu ila yawmi alqiyaama thumma ilayya marjicukum fa axkumu baynakum fima kuntum fihi taxtalifuun. Borom bi waxoon na bu yàgg Isa ne ko yaa Isa, ey yow Isa, inni mutawaffiika wa raafi'uk, man borom bi dinaa la nelaw loo ba noppi daal di lay yëkkati, daal di lay yëkkati. Fii mutawaffiika fii du firi dee, waaye lu muy tekki mooy nelaw. Ndax kat nelaw gu ndaw, nelaw maanaam dee gu ndaw mooy nelaw. Yonent bi daana nelaw ba yeewu ne alhamdulillahi alladi axyaana baadama amaatana wa ilayhi nushur. Gis nga, te newul ne da daan dee rek dekki wax loolu déedéet, waaye day nelaw ba yeewu, daal di day nelaw ba yeewu, daal di ne noo ngi sant Yàlla mi ñu dekkalaat ginnaaw bi mu ñu rayee ba noppi. Kon gis nga, kon maanaam nelaw day tekki dee. Léeg-léeg arab day wax almawtu, fekk lam ca du jublu mooy dee, mooy nelaw. Borom bi tabaaraka wa taala mu ne yow Isa dinaa la nelawloo, daal di lay yëkkati indi la fi man, wa rafi'uka ilayya, daal di lay yëkkati indi la fi man, maanaam yóbbu ko fa moom suñu borom tabaaraka wa taala. Wa mutahhiruka min alladina kafaru, daal di lay laabal nag, setal la ci ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla muy juif yi. Wa jaa'ilu alladina tabacuuka, ma daal di def nag ñi nga xam ne ñoom ñoo la topp, fawqa alladina kafaru ila yawm alqiyaama, ñu féete kaw ñi nga xam ne ñoom ñoo la weddi ba keroog bés penc di taxaw. Thumma ilayya marji'ukum, su bés penc taxawee nag yéen ñépp ci man ngeen di dellu si man seen boroom. Fa ahkumu baynakum, ma daal di àtte seen diggante, fii ma kuntum fiihi taxtalifuun, ci li ngeen nekkoon di ko wuute di ko werante. Kon mbokk jullit ñi, Isa Ibnu Maryam mi mooy ki Yàlla yónni woon ginnaaw yonent Yàlla Muusa ci banu Israil. Borom bi daal di koy sàkk mu am waayjur wu jigéen, waaye amul waayjur wu góor. Moom it di ab jaam, di yonent ñeel suñ borom tabaaraka wa taala, waaye du doomu Yàlla subhaanahu wa taala. Ña nga xam ne nag ñoom ñoo tombe woon ak moom jamono, daal di koy gëm ngëm gu sell, topp ko toppin wu sell wu dëppook dëgg, woo xam ne woote gi lépp dafa tënku ci lislaam, ak di leen yëgal ne am na yonent buy ñëw sama ginnaaw mu tudd Ahmad. Borom bi nettali na loolu ci soratu Saf ne Isa Ibnu Maryam waxoon na yaa bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya wa mubashiran bi rusulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Isa nee woon na yaa bani Israil, man dey ab yonent laa bu Yàlla yónni jëme ko ci yéen, may dëggalit li nga xam ne moom laa fi fekk. Mooy lan? Mooy tawraatu Muusa. Li ma fi fekk mooy téereb yonent Yàlla Muusa, mooy bi juif yor, maa ngi koy dëggal di seere ne it Muusa yonent bi Yàlla la. Téere bii mu yor borom bi mooy ki ko jox. Waaye it wa mubashiran bi rasulin yati min baadi, maa ngi leen di bégal it, maa ngi leen di bégal ne am na yonent buy ñëw sama ginnaaw, ismuhu Ahmad, turam mooy Ahmad. Maa ngi leen koy bégal ne moom dina ñëw nekk yonent aaxiru zaman, yonent mujjug jamono. Kon Isa lii la fi nekke woon, di woo nit ñi ci tawxiid, di leen jàngal li nga xam ne mooy jaamu Yàlla te wéetal ko, tey dëggal prophétie yonent Yàlla Muusa, tey xibaara it nit ñi ñëwug yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Xawaari yoon ñu nekkoon ak moom nekkoon ay julit yu sell, gëm Yàlla, topp ko ca loola. Waaye bi mu fi jógee nag moom Isa, ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw ginnaawam ci ay rahbaniyaat, ay arbaab, ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi lenn ci catholique yi, chrétiens yi, ñu bari ci ñoom bi ñu ñëwee daal di soppi nag lu baree bari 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 ci diine yonent Yàlla Isa Ibnu Maryam, daal di indi fi croix, dégg nga, lekkloo nit ñi ay mbaam xuux, dégg nga, Ak yeneen ak yeneen ak yëf yëfaan yi nga xam ne daal di weddi xibaar bi yonent Yàlla Isa joxoon nit ñi ne leen sama yonent am na yonent buy ñëw sama ginnaaw tuddum Ahmad. Ñoom ñu daal di koy déformer, soppi ko, daal di koy tudde l'esprit saint, daal di koy tudde l'esprit saint, maanaam xel mu sell mi, daal di koy tudde xel mu sell. Ne Isa lim ne woon day ñëw du nit kuy ñëw nii ak ñaari tànkam ak ñaari loxoom nii di wax nit ñi nii naan Yàlla moo ma yónni, waaye am xel mu sell la moo xam ne bu ñëwee Yàlla da koy dugal ci xelu lenn ci ay doomi aadama, ñoom ñoo fi yor mission bi après di ko continuer. Ñoom noonu lañ ko jàppee, ñoom noonu lañ ko déggee. Gis nga, daal di transformer mbir, daal di koy soppi. Waaye yonent bi nag alayhi salaatu salaam bi mu ñëwee mooy ki ñu xamal ne Isa dina ñëwaat ci jamono, dina wàccaat, waaye bokk na ci mission yi muy def dina damm croix yi, daal di faat mbaam xuux yi, daal di waaraat li nga xam ne moom la fi fekk ci ay catholique. Ku ci nangu alhamdulilah, ku ci nanguwul mu jëflante ak yow. Borom bi tabaaraka wa taala sax nettali nañu lu mel noonu ci alquranul karim, ndax gaa yi nga xam ne ñoom ñooy topp jamono ji yonent Yàlla Isa, topp ñu ko en tant que ab yonent, waaye dañ koy topp en tant que doom borom bi subhanahu wa taala, boole kook mook yaayam di leen jaamu, maanaam di jaamu Isa ak yaayam. Moo tax borom bi tabaaraka wa taala ëllëg yowmal qiyaam day dekkal mboolem chrétien yépp ak catholique yi, daal di dekkal yonent Yàlla Isa ak yaayam, daal di leen taxaw ne ko: yaa Isa, a anta qulta linnaasi ittaxiduuni wa ummiya ilahayni min dunillah? Daal di ne ko loolu tiiñal gu metti, tiiñal gu tiitlu goo xam ne borom bi dina ko def yonent Yàlla Isa. Borom bi nee na dinaa taxawal Isa, taxawal ñi ko doon jaamu ñépp, taxawal yaayam, ne ko: yaa Isa, ee yow Isa, ndax yow yaa waxoon nit ñi ne jàppe leen ma man ak sama yaay ji ngeen def ñu Yàlla? A anta qulta linnaasi ittaxiduuni wa ummiya ilaahayni min dunillah? Ndax yaa ko waxoon? Ndax yow yaa ne woon chrétiens yi nan la jàppeb Yàlla, def la doomu Yàlla, jàppe la Yàlla, di la jaamu yow ak sa yaay? Ndax yaa leen ko santoon? Isa daal di tiit ne: wallahi santuma leen ko, sallaahi santuma leen ko. Su ma leen ko santee day, su ma leen ko waxee yow xam nga, man xam, yow xam nga. Su ma leen ko digalee yow xam nga, ndax kat yow xam nga li ne ci man te man xawma li ne ci yow. Santuma leen mukk, digaluma leen mukk lu dul ne allahu rabbi wa rabbukum fa'budu, yow yaay sama borom di seen borom, nanu ànd ñun ñëpp daal di koy jaamu. Lii laa leen digal, lii laa leen digal. Léegi nag soo leen mbugalee say jaam la, sañ nga ci ñoom lu la neex, waaye boo jéggalee day yow day ko bari njéggal nga ak yërmande. Lii la Isa di dégager responsabilité am ci kanamu suñu borom. Te nag attention, képp koo xamante ne nii ay nit dañ laa topp fii ci àdduna bi di la jaamu, teg la place suñu borom tabaaraka wa taala, ëllëg borom bi dina la laaj loolee. Ëllëg suñu borom dina la taxawal ne la ndax yaa doon woo nit ñi ci sa bopp ngir ñu topp la, ngir ñu jaamu la, ngir ñu yëkkati la, teg la ci kanamu suñu borom tabaaraka wa taala. Boo dégagé wut sa responsabilité comme ni ko yonent Yàlla Isa nii defee, Yàlla dina la boole ak ko mën a doon nag, borom bi dina la boole yaak ña la doon topp di la yëkkati di la jaamu, rëq seen ndigg te du ngeen ci mën dara. Waaye bu fekkee nag dégagé woon nga sa responsabilité, teel a xamal nit ñi ne leen man ab jaam laa ñeel suñ boroom képp, dem leen ngeen jaamu ji Yàlla, ndax man ci jaamu Yàlla laa nekk, dem leen ngeen jaamu ji seen boroom. Ah, dégagé nga sa responsabilité day. Bu boobaa kon borom bi dina jëflanteeg ña la doon topp di la jaamu, di la yëkkati, di la teg paase suñ borom tabaaraka wa taala, te muccal la yow. Kon képp kuñ fiy déglu wala ñu ko fiy topp, na dégager responsabilité am fii ci àdduna bi, na yëgal nit ñi ne leen dem leen ngeen jaamu ji Yàlla subhaanahu wa taala, man ab jaam dong laa te ci jaamu Yàlla dong laay nekk. Waaye ku fi nit ñi di yëkkati di la fal, ngay xoggam ndiqu diw aj ay grand mbubb, ñu lay jaamu di la sujootal ak raamal ak yooyu, nga ci noppi di jaay jomba ñaaw. Ëllëg yowmal qiyaam borom bi dina taxawal sa diggante ak jaam ñooñu, comme ni nga xam ne noonu la ko def ak Isa Ibnu Maryam. Kon mbokku jullit ñi, Isa ñun liñ gëm ci moom, comme ni ko yonante bi alayhi salaatu salaam waxe, mooy yonante bi Yàlla la, di jaam ñeel suñ borom subhaanahu wa taala. Dégg nga loolu, ki ko jur waaye juróom wu jigéen mooy Maryam. Borom bi moo ko sàkk ci waay jur wu jigéen bi ci baatu kun fayakun, nekkal mu nekk te amul bàyyi. Loolee leen gëm ci moom.
Te loolu it moom moo dëppoog li nu alquran nettali, te loolu it nag mooy dëgg, mooy dëgg. Kon loolu la bépp jullit war a gëm. Ñu ngi ñaan suñ borom tabaraka wa taala mu gindi ñu, xamal ñu suñ diine ba xam ko ba mu leer nañ, ñu daal di mu wërsëgal lu ñu jëfe te topp. Mbokk jullit yi, neen leen teg suñ baaram fii ba ëllëg insha rabbu samawati wal ard. Ñu ñëw nag ci wàcc gi, Isa naka lay wàcce ci jamono, ndax wàcc na wala wàccagut, ak kañ lay wàcc. Su ngeen ñu toppee suba ak jàmm ñu dikk ci loolu. Noo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq àdduna ak alaxira. Wa axiru dawaana an alhamdulillah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.